Yàgg baax. La ilaha illallah Fall illallah. La ilaha illallah. Yàgg baax. La ilaha illallah Fall illallah Fall. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Yàgg baax. La ilaha illallah Fall illallah Fall. Ndimbal la lay ñaan, yërmande Fall. Doole yi biir Fall ak biite Fall. Ndimbal la lay ñaan, yërmande Fall. Doole yi biir Fall ak biite Fall. Sërifo Fall ay dara Fall. Naar bi yaa moom Kawsaraay Fall. Borom Kawsara, borom ngeeñen. Naar bi koore mu teexey Fall. Man ca Badara Sërifo Fall. Man ci dënd be Kawsaraay Fall. Kawsaraay géeju leer Fall. Cheikh Sëri Fall yaa mat borom Fall. Kawsaraay géeju leer Fall. Ca la Cheikh Ra Fall man de Fall.
Ñu ngi ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal sëñ Amdi Fall Maam Modou Mbenda mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall, jàmbaaru maam Cheikh Chérif Assane Fall ji, mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci doole sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal Cheikh Abdou Aziz Fall, sunu borom yokk ay leeram, tas ñu barkeem. Di ñaanal Cheikh Moustapha Fallum Cheikh Abdou Aziz Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba lépp loo xamante ni sëñ bi naaloon na ko bàyyi fi, mu àggale ko ba naal ay naale boppam, te ñu ànd ko moom lépp ci doole sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal njabootu Kawsara Fall gépp, kilifa yëpp, dongo yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yàlla na sëñ Tuubaa yokk jàmm ji, yokk xéewal gi, yokk wér gi, ba nu gën a mën a liggéeyal sëñ bi. Sëñ bi rek a ñu ñor. Yàlla na fi sëriñ bi yàgg te wér. Sëñ Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg te wér, ak i rakam, ak i doomam, ak i dongam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu ngi séntu ajuma ji, waaye nag mu nekk 29 jàpp 30 fan.
Waaw.
Waaye mel ni kilifa yi moom wuy si nañ woote bi, xaar mel ni seen mbir daal tënkuñ ko ci weer, ci ndigal lañ ko tënk rek.
Waaw, dafa mel ni kilifa yi seeni mbir moom tënkuñu ko ci dara dul ndigal.
Bëggu sëriñ bi.
Waaw, bëggu sëriñ bi rek. Ndigal li sëriñ bi joxe daal ni nanu waaj ba jekk te ñëw. Kullu njabootu Kawsara rek doxe nga noonu, teewe nga noonu. Kilifa yi fi nekk yëpp te aju ci sëñ Amdi Khady Fall, takku nga yaag sag njaboot, boole li nga am lépp indi te sëñ Tuubaa rek tax ak maam Serigne Fall. Ñun daal ñu ngi tënku ci ndigal rek. Waaw, fu sëñ Amdi Khady jëm rek jëmee ñu ko, ku mu jëmit ñu topp ko fa rek ci doole sëñ Tuubaa. Yàlla nañ gën a mën a liggéeyal sëñ Amdi nag ci doole maam Serigne Fall. Cheikh Moustapha Fall Aziz yàgg fi te wér. Jërëjëf.
Képp koo xam ne ab taalibe nga wala ñu di la tudd tudd sëñ Amdi Nogay, jot na nga jóg laxasooywaat, laxasaaywaat, fas yéenee gën a dell fa feddli sa laxasaay ci kanam njabootu sëñ Amdi Nogay gi. Ndax dafa wax ne sëñ Amdi Khady de, sëñ Amdi Khady ba mu jógee ba léegi mel na ne li mu bëgg rek la ko sëñ Amdi Nogay bëggal. Ndax toll na ci de daan wax ne sëñ Amdi Nogay moom dafa mel ne dafa maa bàyyee boppam, dafa bayle ko sama kaw rek, lépp lu ma bëgg rek loolu la bëgg. Te loolu doy na ci sa kilifa nga bayle ko sa bopp di xeñtu ak bëggam, lu mu bëgg subaa ngoon yaa nga ca, loolu dafa doy. Njaboot gi nag mel na ne fa seen waajur nekkoon, mel na ne ña ngi fay xool bëgg faa teg seen tànk, di ñaan suñ borom kàttan leen ba lañ ci yéene lépp suñ borom defal leen ko. Kon ñoo ngi ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ñu ñàgg yàgg fee ñëw, waa yàgg ko fee fekk, yàgg fee fekk jëwriñ yëpp, di ñaanal dong yëpp rek, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndimbal la lay ñaan Sërifo Fall, yërmande Fall, kenn ngay Fall. Naar Fallo Kawsara Fall, naar bi koore mu teexey Fall. Sërifo Fall ay doro yàgga baax. Naar borom nge ñeen kenn ngay Fall. Naar Fallo Kawsara bàyyi si xam di Xadi Faalo kenn ngay fal am de Xadi Faal yegga baax nar borom Kawsara yaa mat borom Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, illallah Faal, la ilaha illallah yegga baax, la ilaha illallah Faal, illallah Faal.
Sëñ Saliou Mbaye, biñ ginnaaw buñ la nuyoo, ñu ngi lay laaj 5 ajuma yi nu ngeen ko dundee.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbana habli baaqi kawsari yum na ayaati wa ujudi kasari. Noo ngi siyaar tey ñaanal Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, di ko ñaanal Sëñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda, waaye di ñaanal jàmbaar ji ñu àndal liggéey bi di Cheikh Amdi Mamadou Moustapha Fall moom Cheikh Sërif Assane, sa borom dolli ko wér ak kattan ak ndam ci lislaam ba li mu bëgg a liggéey lépp mu liggéey ko te ànd ko sogo te ànd ko moom. Waaw, sëñ Maam Cheikh, juróomeelu àjjuma bi moom gis bis bi du leen lu maam di ci ànd ak mbégte ak di ko rafetlu, te nag bàyyi woon nañ ko xel nag, ndax sëriñ bi soññee na ko ñaari yoon, ndax yaakaar naa bu ma juuma ci troisième ndog yi dafa wax ne nañ waajal ajuma yii di ñëw, waxuma ji di ñëw waaye yii di ñëw laa wax. Yii passé mu ni maam lépp lu jëm si ci ndog yi di ñëw nañu ko waajal mu teel a jege si. Kon ku dégg doon borom xel te dégg ab junju waroon ngaa xam ne maam lii gëj naa am lool, waaye nag waroon nga ko bàyyi xel ndax sëñ bi tuddoon na ko, te sëñ moom lu ma xas njëkk a tudd rek loolu mooy am. Léegi daal sëñ Matar Penda Dieng bu sëñ Tuubaa bu ko mosaan aw fas, bu ne fas daa weex daan taal, bu ne daa ñuul mu ni kuk. Kon bëgg sëriñ bi moom li sëñ bi njëkk a wax rek gëmal ni loolu mooy am. Muy liggéey bu kéemaane nag, di liggéey boo xam ne si ni maam sëñ bi bàyyi na ko xel te waajaloon na ko murid yi, waaye ku fi ñëw di nga xam ne moom it téye na liggéey bi. Di ko sant mu yàgg te moom, ndax li tax mu gën a kéemaane, man ca njëlbeen ga laa ko waxoon murid ne leen juróomeelu àjjuma bi mënta yomb, ndax sëriñ Amdi Khady Fall lu ndigal gën a bari ci moom, ndigal yi gën a tiifoo ci moom, sañ-sañam ci Yàlla gën a bari, ab cëram ci Yàlla gën di dooleeku. Lii nii nit ñi ñooy jàpp ne diis na ci moom, waaye bu ñu ko toggoon junni àjjuma, giñ naa ko ci maam Serigne Fall, àjjuma ji ñëw dina raw moromam. Kon nan ko ñaan mu yàgg fi te wér te ànd ko moom, saa bu geesoo gis ñu bokk ñuy sottal jëf ji.
Loolu daal mu mel ni waa Kawsara bi fi ndaw Cheikh Mamadou Mountakha di woote di joxe ndigalu séentu weer wi, mbégte mi ñu ci àndal, ndax gis nañ bi ndigal li daanoo rek mbégte mu rëy daa feeñ ci kër gi. Mu mel ni ñoom tamit tay wuñ benn yoon, yokkatuñ benn yoon, mel na ni yàkkamte woon nañ ndigal li kon.
Waaw, maam sax noonu la, ab Baay Faal ndigal rek lay taaxelu ndax mooy ab dundam. Te it maanaam bu sëriñ bi wootee ñu waaj bàyyi suñu lépp ñëw ngir bëgg am yéene ci toggal Cheikh Modou Mountakha Mbacké mu baax mii nii ay ndogu ci ndigal suñu kilifa gi itam soññoon na ko. Kon bu ñu dee xaar weer wi, sëñ bi joxe ndigal ni weer wi feeñul, kon loolu Baay Faal dañuy ànd ak fierté te xam ne juróomeelu àjjuma dañ ko namoon, ndax lu waroon am te gëj a am moo tax gars yi sawar te yàkkamti woon ko lool, moo waral mbégte moom ngay gis nii. Ndax Baay Faal li koy dolli tawfeex, di ko dolli ngërëm, di ko dolli ay daraja ki ma xama ci Yàlla mooy liggéey gi mi liggéey sëriñ bi. Loolu rek moo waral mbégte mi ak kontaane gi, te gis nga biñ teg seen ni mu demee, du nu daw, du nu dellu ginnaaw. Sëñ bi li ma la wax léegi rek, bu doon junni àjjuma nag, àjjuma ji ñëw gën a tee neex. Kon noo ngi ñaan mu dolli fee yàgg te Baay Faal yi tamit sama borom defal leen i xéewal yu bare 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 bare, dañ ko war a am, ndax koo xam ne bu la wooyee da ngaa war a wuy si, bu la laajee nga joxe, bu la jëfloo ngay jëf, da ngaa war a wér, da ngaa war a bëri xéewal te da nga fa war a yàgg lool, te loolu nag moo ñuy dimbali. Barke Maam Serigne Fall ba dina.
Waaye mu mel ne murid seen jaayante gi ñu jaayante woon ba léegi ñoo nga ca, ndax ku xam jamono fi mu toll nga xam ne suba la ak julli gi, nga xam ku xam loolu xam ne day xat lool ci mbooloo mi, nga xam ne kenn ku ne am ngay activé yoo war a lijjanti. Mu mel ne mbooloo mi fàtte nañ loolu lépp ngir togg si ndog yi. Ana loolu maam lu leen ci ñurug?
Waaw, xam nga loolu li ko war a mooy ab Baay Faal daa amul leen benn baat bu dul ndigal rek. Li ma la wax nii, ñun Korité ndigal la, Tabaski ndigal la, waaye Baay Faal daa boole ndigal yooyu yëpp tënk ko ci benn leen ndigal, muy ndigal li ko sëriñ bi digal. Ñun suñu ndigal leen képp la fi mu toll nii. Bu weeru koor yi jeexoon, sëñ bi nañ continuer di ko wéyal àjjuma, ñu koy toog baat mi dellu si, dama la dañ ciy nekk. Ñun xamuñu weeru koor, xamuñu Tabaski, xamuñu naaj bu tàng, xamuñu guddi na, lim sëñ bi digal rek lan xam. Woon na maam Serigne Fall, ndax xam nga ni maam fi mu su mën naa leen tey suñu feetu côté ñun ñi tey jii lii la fi nekk ci waañu tey di ñàkk nii di son di taggal sëriñ bi ndogam yi nii, mooy sunu mbégte, mooy sunu côté, mooy sunu lépp. Ci leen taxañ suñu lépp, sunu pajog aajo biir ak gu biti. Ndax maanaam da ngay dégg maanaam la sëñ Moussa Ka doon wax naan Daniel gaynde ga moo rey noonu Moussa labal firaano xotti yoon Seex Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya. Kéemaan yooyu nag yëpp daa dañuy wàcc sa maam Serigne Fall bëgg googee te garab loo fa gore moo fay jibi. Bëgg newoon ca mag ñu njëkk ñi rek moom lañ fi batale ba tey. Njàmbaar ga newoon ca mag ñi toppoon sa maam Serigne Fall, topp Cheikh Sërif ba tey moo fi dox ba léegi nii. Nan toppe woon du arrière ba mu saa su ne dee gën a dolli ko. Barke maam Serigne Fall boru jàll jaajëfati Fall.
Yàgg fee Faal yiite noo Faal, barke maam Cheikh Ibra Fall manta badaro sërifo Nar borom ngee ñeen kenn nga bàyyi nañ ma gore nga Faal nar yaa mat borom bàyyi nañ ma gore nga Faal nar yaa mat borom la ilaha illallah la ilaha Faal illallah la ilaha illallah Faal la ilaha illallah.
Ñi ngi siyaare mbokk yi nga xamante ne ñi ngi seetaan seen biir di Kawsara Fall Info. Tey jii nag ñi ngi fii ci Njaareem, kër Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady, ci waañu Njaayeen. Ñi ngi jàkkaarloo jëwriñ ñi nga xamante ne mooy sëñ Mame Balla Diop bu Ngaay, ànd ak waa fédération Gris Noir bu Ngaay gépp, ñëw nag ci juróomeelu ajuma bi nga xamante ne mën na ne tawféex la lu yombul ci ajuma yi, te Yàlla dogal ñu fekk ko. Sëñ Mame Balla, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Assane, ñoo ngi lay fay. Di fay di nuyoo, tàmbale nuyoo bi ci sang bu baax bi tedd bi nga xam ne moo nu fi boole dajale, ci Cheikh Moustapha Fall Khady. Di sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak wéram, ak ñaari kilifa bi baax yi nekk ci kanamam, muy Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Amdi Fall Modou Mbenda. Ñu ngi leen ñaanal tawfeexi Sëñ Tuubaa gu ànd ak taysiir. Di ñaanal Sëñ Amdi Khady ak njabootu Kawsara gépp ak taalibe yi ak donga yëpp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ak wér la ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw, kàddu yi nag ñoo ngi koy yëkkati ci turu waa Kajoor gépp, di ko tàmbalee ci sunu jëwriñ Balla Fall, muy jëwriñu Gris Noir Kajoor, di ci ànd ak sunu baay Baay Góor Gise, muy magum Cheikh Chérif Assane Fall, mu nekk sunu ginnaaw, di nu magal, di nu dooleel, di nu xelal, di nu digal ci lépp ci liggéeyub sëriñ bi. Ànd koog Baye Assane Ndiaye Mérina Dakhar, yaa Fatma Gueye ak mboolem waa Kajoor yëpp ñoo ko ànd teewal fi waa Kajoor ngir jëmmi Cheikh Chérif Assane Fall ji nga xam ni ndigal li ci moom la jaaroon, jóge ci sa maam Cheikh Ibra Fall, jóge ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, muy ndigal loo xamante Serigne Touba la jógee. Kon képp ku fi teew, loo fi jëf, jàppal ni Cheikh Ibra Fall nga ko jëfal, ndax Cheikh Ibra ci boppam la Serigne Touba woo di ko liggéeyloo. Cheikh Ibra nag ñii fi des ñoo di ay wotaatam, muy njabootam gu tedd gii. Kon nag njaboot gi fi ñu joxeñ foofu rek la ñuy teg suñu loxo, rawatina suñu jàmbaar ju mag ji nga xam ni réew mépp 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 ñoo ngi koy sagoo, maamam a ngi koy sagoo, siggil na yoonu Baye Fall, siggil maamam, siggil képp ku koo xamante ni yoon wi ñor na la, wala nga bëgg sëriñ bi, wala mbirum sëriñ bi nekk sa xol, wala nga bëgg lislaam sax laa mën a wax. Kon ñoo ngi sant bu baax, di gërëm te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak wérle. Ku ne xam na nag li sa borom wax ci weeru koor, doole ji bari na lool, ndax sëriñ bi wax na ni weeru koor mooy weeram, wax na ni lu mu am ci la ko amee, te fonkoon na ko foog boo xamee ni feeñ na ci mbindam. Jamono bu ci ne mu koy tatagal, di ko woy, di ko gàttandu, di ko gunge. Ci biir xasaayit yi bari na ci ay bayit yoo xamante ni moo ngi koy wax ci weeru koor, di wax tolluwaayam ci weeru koor ak fam ko toll. Loolu nag day mel ni Cheikh Ibra Fall da ci am waaru boppam. Waar wi nag moo ngi nii, mooy togg ñam wi gën a baax, gën a mucc ayib, di ko joxe ci yoonu Yàlla. Loolu te ku ñëw ci waañ wi tey ji di nga xam ne lii kat wax dëgg Yàlla borom fonk, borom liggéey bi fonk na ko te am na fu mu toll ci moom. Kon nag ñoo ngi santaat bu baax a baax te ñaanal Serigne Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak wérle. Di sant waa Gris Noir gépp nag, ko tàmbalee ci Serigne Assane Sylla ak mbokki taalibe yi mu ko àndal yëpp. Seen taxawaay rafet na ndax yaatal nañ waa Kajoor. Ñun moom lu sagal sëriñ bi rek la ñuy wut, te li sagal sëriñ bi mooy suñu ndimbal. Kon nag nanu ñaan Yàlla, Yàlla dëbb ñu kàttanu biir ak biti, barke Cheikh Ibrahima. Jërëjëf.
Waaw, sëñ Mame Balla, ginnaaw leeral yooyu rek, mu mel ni maanaam ndog yi daan na nekk ñeenti ajuma, waaye gëj naa nekk juróomi ajuma. Waaye fii mu nekk nag, même bu dee ci sariya rek, ki nga xamante ne da doon woor, maanaam tey jii ci guddi balaa mën a wori dina joxe sakatu fitri. Mu mel ni ndog yi tey heure bi muy egg Touba dina tombeek maanaam mu nekk maanaam ay ndogu mën a nekkaale ku koy jotit, te Yàlla dogal maanaam nga nekk ci ñi suñ borom lim ñi soxla ndimbal yooyu, day mel ni sakatu fitri sax day génne waale ci loolu. Mu mel ni liggéey bi daal maam liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall la woon, ndax dañoo waxoon képp ku woor maanaam nga jox ko benn dogu tàndarma rek, mel na ni maanaam def nga lu rëy ci kii, rawatina nag ku woor aw weer ba weer wi mat, tey nga yët ko loo xamante ne mën na ko kore, mën na koo ndogo ci gàttal.
Waaw Baye Assane, Cheikh Ibra wane boppam. Cheikh Ibra moo woon àdduna lan mooy sharia. Cheikh Ibra moo wane boppam lan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg. Ndax fi ne nii tey jii loolu ñu naan murum koor, di ko natt di ko joxe, xam nga ni ci réew mi ñi ñoo ngi ko baaxoo di ko def ceeb ak dugub. Tey jii ana koo jox xéwal gu doy ni nga tegal ko ci këram, loolu kay lu ko gën a kawe murum koor amul. Kon Cheikh Ibra moo dëgg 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 Cheikh Ibra. Kon Cheikh Ibra moo wanewaat boppam ci biirum liggéeyam. Suñ borom moo leeral liggéeyam Cheikh Ibra, ndax xéwal gu doy nii foo ko wàcce dindi nga lu baree bare bare ci moom. Kon Cheikh Ibra moo wanewaat boppam foofu. Ñu santaat bu baax nag Sëñ Amdi Khady.
Fall lu mu fi yàgg doy, sagal na yoon wi, barke Sëñ Tuubaa, sagal na yoon wi, sagal na maamam. Loolu mu naan ko yokkul yaa wàññi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sat nan de yoon wi ak jullit yi ak mbokki taalib yëpp ko amee lu ñaan. Kon Baye Assane, ñun amuñu juróomi àjjuma, xamuñu korite, xamuñu tabaski. Ndigal la ñuy déglu. Ndigal ne ku koy déglu amoo tey la lii, amul tey la laa. Bu sëriñ bi wootee dañuy wuy ji, te sëriñ bi moom ku ko ñam yaakaar naa doo ko naatable. Sëñ Amdi Xadi mën ngaa ne fu ne di wax ci moom, waaye bis boo jaxasoo ak moom ba nga jaxasoo ak njabootam, di nga ci gis yar, di nga ci gis teggin, di nga ci gis jëf te yoonu Yàlla tax, te du ci boolee wax. Waaw, réew maa ngi noonu nag, nan àtte ñoom jëfi Sëñ Amdi Xadi. Waaw, jëf ju àndut ak wax la, te yéene na Sëñ Tuubaa lu ne. Ndax man maa toog ca Touba mu waxe pas-pas boo xamee ne mbokki taalib yëpp warees na koo dégg. Sëñ Amdi Xadi daa wax ni ku baax kee ca penku ba wuru sa ngalama ko war, ku ba liggéeyar katam bii ci sow bi wuru sa ngalama koy war, te kenn du ko fi def ku dul ñun. Daan ni ndigal fu mu la fekk mënoo ci dara, tuxul foofu du sa barab, ndax ku war a jëf jëf rek mooy sëb cër. Daal di wax ni Moustapha li muy tedd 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 ba mu nekkee Makkatul Mukarrama, yëfi surtout daa gàddaay jóge fa dem Madinatu Munawwara, kon gàddaay ci yoon wi la bokk. Daal di wax ni tamit loolu moom Kawsara mboolem ñëpp dégg nañ. Daa ni baykat daana lebu jiwu, ah doom yaakaar rek la ci am, ndax lebu jiwu muy alal jàmm nga suuf ko suul ko ca suuf, yaakaar rek nga ci am. Sëñ Bamba ne mooy bàq bu tooy bi, kon gaa ñi ñëw leen, baat baa ngoog.
Asalaamaaleykum. Bisimilah sëñ Mame Balla, ba tey ñu des ci jàmbaar ji Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady, rawatina soññe bi mel na comme ni ko sëñ Saliou waxee rek, sëñ bi junj nañu ko bi koor gi départ ba léegi, junj nañu ko, waaye nag li ci amaat solo mooy altine bii ñu génn, ndax sëriñ bi woote na ndawam yi nga xamante ne ñoo koy yëglul, mun na ngeen ma soññel ajuma ji di ñëw. Ndawam yi sax nee nañ ko soññe nañ ko, man soññe waatal ma ñëpp, ñu soññe waat ba barki dem bi mu kiyaate dañu ko am nag may jox baal xamesee nag ma xëy andil ma ko, te ñi nga xamante ne ñu ngi ci yoon it ñu teel a ñëw. Mel ni sëñ bi daal ku leen lii bett na ko, waaye moom bettu ko.
Waaw, am nga ku baax ki ku ko miin, boo déggee waxinam tuuti, li ni doon ay ndaw daan ko fekk Daaru Bayre, am ñu mu jëflante ñun, jëflante ko ñëpp, te yow mii nga doy ci seere, ñu doy ci seere, kenn ku ne doy ci seere. Am na nu muy waxee ak yow rek di nga xam fa mu jëm. Dafa am loo xam ne mooy cërub kilifa, te nit ku ci nekk am na loo xam ne sa kilifa la nga ca man, fa mu ci yem fa nga ca yem, ndax loolu mooy tegginu taalibe ci diggante sëriñam. Waaw, fi mu ci yem rek fa lañ ci yem, waaye ñun jëmmi sëriñ bi amuñu luñ ci natable ba mu ne àjjuma yi suñu kanam nan ko bàyyi xel, ndax danoo yàgg ak moom ci diir bu gàtt, li at yi néew néew ci moom, muy jëf ñuy gis, muy tere ñuy bàyyi, ñu ci muy digle ñuy topp loolee. Te it nag xam naa ni alhamdulilah rabbil alamin, ku yaroo Kajoor tuuti di nga dégg ga la ñuy wax kilifa. Ñoo ngi ciy santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye nag lii Baye Sall wax, barke borom njaareem bettuñu. Àjjuma ji ñuy waajal nii bettuñu, ndax sëriñ bi wax dëgg Yàlla nag ati néew na, waaye nag ñoo ngi koy fréquenté ci mboolem liggéey yi muy woote, ci lépp nag, ci njaboot gi, yaatal gi ñu yaatal, bëgg geeg safoo geeg lépp rek moo tax it. Waaye nag njaboot gi amuñ ci moom sago, ndax ni mel sëñ Tuubaa rek la ko Yàlla fayee ci njabootam. Daara jaa ngi xool leen, lu la fi waay def boo ko ne sëñ Amdi Xadi baal na la, àdduna ko bëgg, réew mi ko bëgg, ngir la ni mu def sëñ Tuubaa. Sëñ Amdi Xadi ku ko fréquenté xam ne daa ber sëriñ Tuubaa, jëf ju àndul ak i wax. Am na fii mbokk moo xamante ni mën naa la ko tudd nga xam ko, sëtub sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la jokk ba moo xamee daa dem ci moom, mu ni ko ana foo demoon tey, mu ni ko sëñ Amdi Xadi laa demoon. Da ko ni kooku de lu ko waay jox mu jox ko sëñ Tuubaa. Loolu sëtub sëñ Tuubaa ko seere, koo xam te ci ndey ak ci baay, waajuram, ñaari waajuram yëpp sëñ Tuubaa ñoo ko seex. Moo ko ni kooku de lu ko waay jox mu jox ko sëñ Tuubaa. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla, li ñu mën daal mooy di ko ñaanal Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te di ko sàkku ci mbooleem taalibe yëpp ak jullit yëpp ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootam geeg rakkam yu baax yi nga xam ne ñoo ko dar, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak taalibe yi te xéewal yomb leen lool, barkeb sëñ Tuubaa. Di sant nag suñu baay bii ñu xam ne moom lañ àndal, muy baay Gora Guissé ak baay Assane Ndiaye Mérina Ndaxaar ak yaa Fatma Gueye ak mbokki taalib yëpp. Di santaat Baye Moussa Ndaw, Baye Moussa Ndaw mu sëñ Amdi Khady Fall.
Baye Ousmane Ndaw.
Waaw, Baye Moussa Ndaw mu Baye mu sëñ Amdi Khady Fall mu ndaween. Ñoo ngi koy sant baax di ko gërëm, di sant jigéen ñi ñu àndal ñëpp, di leen gërëm, di sant Balla Fall mi nga xam ne moom la Yàlla jiital ci daayira bi, ndax Balla woyof na, nangu na li sëriñ bi bëgg rek a ko ñor. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal tawfeex sëñ Tuubaa gu ànd ak taysiir ak njaboot geeg ñëpp rek, barkeb sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Soxna Mariama Kebe, soxna maam Mariam Kebe, andil sa cin. Soxna Daba Ñas, andil sa cin. Soxna maam Faati Fall mu sëñ Moustapha Fall mu sëñ Abdou Aziz Fall, Andil sa cin.
Soxna Bintu Fall.
Soxna Bintu Fall.
Mu Sëriñ Amdi Jeng Thiès.
Mu Sëriñ Amdi Jeng Thiès.
Andil sa cin.
Andil sa cin.
Soxna Maam Say Fall.
Soxna Maam Say Fall.
Mu Sëriñ Asan Fall.
Mu Sëriñ Asan Fall.
Mu Soxna Kana Fall.
Mu Soxna Daba Fall.
Mu Soxna Kana Fall.
Mu Soxna Kana Fall.
Andil sa cin.
Andil sa cin.
Soxna Ndey Maguette Gueye.
Soxna Ndey Maguette Gueye.
Mu Sëriñ Talla Fall.
Mu Sëriñ Talla Fall.
Mu Sëriñ Amdi Nogoy Fall.
Mu Sëriñ Amdi Nogoy Fall.
Andil sa cin.
Andil sa cin.
Soxna Jatu Jaxate.
Soxna Jatu Jaxate.
Mu Sëriñ Abdou Aziz Seck.
Mu Sëriñ Abdou Aziz Seck.
Andil sa cin.
Andil sa cin.
Waa kër Sëriñ Baba Ngom Lonkaan.
Waa kër Sëriñ Baba Ngom Lonkaan.
Andi leen seen cin.
Andi leen seeni cin.
Soxna Xaar Seck.
Soxna Xaar Seck.
Andil sa cin.
Andil sa cin.
Waa kër Sëriñ Mbay Fas.
Waa kër Sëriñ Mbay Fas.
Andi leen seeni cin.
Andi leen seeni cin.
Nee na waxtu mu daan génn ci palanteer bi.
Di wax ak nun.
Di wax ak nun.
La mu njëkk a wax.
La mu njëkk a wax.
Dama bëgg ngeen mus li ma mus.
Dama bëgg ngeen mus li ma mus ci ndigal.
Mus nag.
Nee li mu mus nag.
Mooy déglu ndigal.
Mooy déglu ndigal.
Dégg ndigal.
Dégg ndigal.
Di ko fas yéene jëfe.
Di ko fas yéene jëfe.
Ak man aku tële.
Ak man akuk tële.
Ndax lii kat.
Ndax lii kat.
Ba mu ko soog a tàmbali.
Ba mu koy soog a tàmbali.
Ak dogu.
Ak dogu.
Ak bëgg.
Akuk bëgg.
Ci la ko def.
Ci la ko def.
Da mujj mu dimbaliwaat nu itam.
Mujj nag.
Mu dimbali nu.
Mu dimbaliwaat nu. Wax ni.
Ku man.
Ku man.
Na nga ñëw.
Na nga ñëw.
Ku tële na nga ñëw.
Ku tële na nga ñëw.
Xam ni moom li muy def.
Xam ni moom li muy def.
Yéene nañ ko.
Yéene nañu ko.
Bu nu teewee.
Bu nu teewee.
Dana xam.
Dina xam.
Bu nu teewul.
Bu nu teewul.
Dana xam.
Dana xam.
Te bëggul kenn ëppale.
Te bëggul kenn ëppale nu.
Moo tax fi ñu toll.
Moo tax fi ñu toll.
Toll na foo xam ne fii.
Toll na foo xam ni.
Ndigal lu mu yëkkati.
Ndigal lu mu yëkkati.
Ku aju ci moom.
Ku aju ci moom.
Bu la ci kenn jiitu.
Doo dooni kenn jiitu.
Bu la ci kenn jiitu.
Bu la ci kenn jiitu.
Aju ci loo mën.
Bu aju ci loo mën.
Ak loo mënul.
Ak loo mënul.
Moom lu mu woote rek.
Lu mu woote rek.
Yàlla dogal loola.
Yàlla dogal loolu.
Ci moom la.
Leen teg ci moom la.
Pays ba ñuy faye fare.
Pays ba ñuy faye.
Fare.
Ba ñuy fare.
Fa la yaroo.
Nee na fa la yaroo.
Borom pays ba.
Nee na kay borom pays ba.
Ka mu yar.
Ka mu yar.
Kookaa ko yar.
Kookaa ko yar.
Kon kenn xam na ni.
Kon koo xam na ni.
Moom.
Moom.
Dimbali nu.
Dimbali nañu.
Moo ko tax a jóg.
Moo ko tax a jóg.
Am na lu mu làq ba noppi.
Te am na lu mu làq ba noppi.
Alhamdulilah.
Kon alhamdulilah.
Ko ñaan ak wér.
Nu ngi ko ñaan ak wér.
Ak dal.
Akuk dal.
Ak tal.
Akuk tal.
Li ma mën a xam.
Li ma mën a xam nag moo di.
Moom mii.
Moom mii.
Li feeg mi ngi fi bëgg a nekk.
Li feeg mi ngi fi bëgg a nekk.
Di fi nekk.
Di fi nekk.
Bëgg fee nekk itam.
Bëgg fee nekk itam.
Bëgg noo dimbali rek.
Bëgg noo dimbali rek.
Alhamdulilah.
Kon alhamdulilah.
Kon nan farlu nag.
Kon nan farlu nag.
Nan fexe ba neex a dimbali.
Nan fexe ba neex a dimbali.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Cheikh Fall di Sëriñ Cheikh Khady Fall ak rakkam yu baax yii mu àndal di Cheikh Seydi Muxtaar Fall ak Sëriñ Fallu Fall ak magam Sëñ Cheikh Jee Fall.
Ñi yéen bañ bàyyi bool, waxal ne bàyyi bool bañ noppi.
Teg leen bool yi.
Bàyyi leen bool yi bañ noppi yéen.
Ñaari jalam xëjul ci biteel. Ñaari jalam xëjul ci biteel. Teg leen bool yi.
Bàyyi leen bool yi bañ noppi yéen, teg leen bool yi, waaw.
Ak seen rakk yu baax yi ñu àndal, ak seen doom yi ñu àndal, ak magi taalibe yi. Ñoon sëñ baa ngi ni jottali santuk Sëriñ Amdi Xadi Fall di Cheikh Mamadou Moustapha Fall, yàlla fi yàgg Fall te ànd ko wér ak fekke ak tal ak man. Nee na sëñ Cheikh ni na sëriñ baa ngi nuy sant, sëriñ baa ngi nuy gërëm, sëriñ baa ngi nuy ñaanal ci taxawaay bu rafet bu màgg bii nu taxaw ci liggéey bu tedd bii di ndigalul borom Touba ñëw ci kër maamam, maam Cheikh Ibrahima Fall, bu ñëw ci ëttub Kawsara Fall bii. Sëriñ bi nee na mi ngi sant, tàmbalee cant gi ci rakkam yii nga xam ni ñoom la àndal liggéey bii, teg ci doomi rakkam yi nga xamante ni ñoom itam.
Mi ngi sant rakkam yi mu bokkal liggéey bi.
Rakkam yi mu bokkal liggéey bi.
Te ñu ne fi.
Te ñu ne fi.
Di sant
De santit Ñi fi nekkul.
ñi fi nekkul. Seeni doom ne fi.
Te seeni doom nekk fi.
Ànd ak moom liggéey.
Ànd ak moom liggéey bi, di sant seen njaboot googu di seeni doom. Sëriñ bi ne na sant googu nag mu ngi koy sant góor, di ko sant jigéen, ndax ni mu ko sant ñi mu bokkal Chérif Assane Fall ak mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall ci góor, noonu la ko sant ñi mu ko bokkal ci jigéen. Mi ngi gërëm ñëpp. Ba loolu jàllee, mi ngi sant taalibe yëpp, di gërëm taalibe yi, magi taalibe yi ak fu taalibe jóge, ak xarit yi, ak soppe yi, ak wëllëre yi. Sëriñ baa ngi sant di gërëm ñëpp, ndax moom kat yëg na ni Liggéey bii bi mu ñëwee ci ay loxoom ak léegi, ñi jaayanteeg moom ni ñu ci jàppe, ñeneen ñëpp noonu lañ ci amee yéene. Kon ñëpp mi ngi leen di sant, di leen gërëm, mu dib xarit, mu dib soppe, muy wëllëre, mu dib taalibe, koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, nee mi ngi lay boole cant gi. Nee na bu loolu jàllee nag, Sëriñ Cheikh ni na mi ngi nuy ñaanal képp koo xamante ni taxaw nga ci kër gii te liggéey bi indi la fi, saa borom dafa la loo xam te ni mënoo koo faggul sunu bopp ci pajum aajam tey ak pajum ëllëg ëllëg. Waaye ni na loolu nag ak ñaan la ci sëriñ bi, waaye ñaan gu am ba nuppi la, ndax noonu la borom Tuubaa liggéeya yoon wi. Moo wax ni may ma joo gis ma wax ko Yàlla, joo gis rek xab lii, joo gis ma wax ko ci xasaayid yi, lu ma Yàlla may ba noppi la ni ma ñaan ma ko, ma ñaan ko ko, fekk ba ma ko ñaan may na ma ko. Sëñ ci xëdd ni ne loolu yi nag sëñ bee ngi ni koy ñaanal, waaye mi ngi ci kër gi. Képp koo xam te ni tàbbi nga ci kër gi tey ak ñi aman yéene te bis bii tax na leen wóor ne amee nañu fi loo xamante ni mënuñu koo faggul seen bopp faneen. Kon na sunu xel dal bu baax a baax, sunu xol set. Loolu bokk na ci cant gi. Yéen itam Faal, ni leen sëñ bi sante naa sëñ Sidi ne ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tax Di ñaanal taalibe yëpp.
ñaanal taalibe yëpp. Fan mu yokku.
Fan mu yokku. Lépp yokku ci nun. Kon nun dongo yee nag Faal, nu ngi leen di ñaanal seen taxawaay yàgg na, fan yu gudd naan ko wér. Seen rakk yi nga xamante ni dañoo jiitu, saa borom yokk seen i ngërëm ak seen i leer. Seen doom yi leen fi nekkal, saa borom dëgëral seen taxawaay, ndax loolu kat suñu ko seet na ci nun dongo yi lool, ndax ànd bi ñu ànd ak jàppante gi ñu jàppante Faal, suñu xol da ci seddu guy. Ma maam lam guddi na waaye ma jéggulu ko baax ki daa digle woon loo xam te ni sëñ Amdi Khady Fall yëg na ni ci la nu nekk. Borom Tuubaa dafa waxal ni ñeenti jëmm a ngi nii yoo xam ni jëmm ju ci nekk day am ñetti jikko yooyu ànd ak moom. Sëñ Tuubaa ni ku ko def sa àdduna dina jag, sa àllaaxira dina jag. Askan wii ci la ñu nekk. Ni sëñ Tuubaa ni ana jëmm ju jëkk ji mooy jan? Nee na mooy Yàlla sa borom. Ni Yàlla sa borom mii, ñetti jikko yi ngay ànd ak moom mooy lu mu la sant na nga ko def, lu mu la tere na nga ko ba, lu mu dogal na la neex. Te lii santaane Yàlla la, di santaane Muhammadu Rasulullah, di santaane borom Tuubaa ji sëñ bi. Ne ana jëmmi ñaareel ji mooy jan? Mooy sa mbokkum lakkarab, mooy sa mbokkum jegeñaale. Borom Tuubaa ne sa mbokkum lakkarab mii, ñetti jikko yi ngay ànd ak moom mooy na ngeen bokk yéene, na ngeen bokk ay pexe, na ngeen bokk lu ngeen am. Sëñ Amdi yëg na ni ku mu bokkal ci néegum ndey ak néegum baay ànd nañ ci liggéey sëñ Tuubaa bii, rawatina nag ñu bokk ci xaqiiqa bii ñuy dund. Borom Tuubaa ni jëmmi ñetteel ji mooy jan? Mooy koy wax ashadu an laa ilaha illallah, nga di ko wax ak fu mu ko waxee. Sëñ Tuubaa ne na ñetti jikko yi ngay ànd ak moom mooy na ngeen soppante, na ngeen wóolonte, na ngeen dimbalante. Daal ni jëmmi ñeenteel ji mooy jan? Sëñ Tuubaa ni mooy koo xamante ni yéen a bokk benn territoire, nga xamante ni yal na di murit, yal na di tijaan, yal na di julit, yal na di chrétien, yal na protestant, lu mu mën a doon, waaye suufu Sénégal fii yéen a ko bokk, mënoo ko fee jële, mënu la ko fee jële. Borom Tuubaa ni ñetti jikko yi nga ànd ak moom mooy bu ko xeeb, bu ko yab, bu ko bañ. Loolu nag sëñ bi yëg na ko ci mbooloo mii. Kon alhamdulilahi rabbil alamina.
Sëñ Cheikh wax na ñu ngi soññee nag liggéey ba.
Léegi nag bu loolu jàllee, sëñ Cheikh mi ngi soññee liggéey ba ca Touba.
Ñëpp kat. Ñëpp.
Nee na nun ñëpp.
Mu doon suñu yitte.
Na doon suñu yitte.
Ginnaaw bi ñu làqee jaajëf yi ba noppi.
Ginnaaw bu ñu làqee jaajëf yi ba noppi nag.
Sëriñ bi ñaanal ñu.
Sëriñ bi ñaanal ñu.
Sëñ Cheikh wax ni.
Sëriñ Cheikh wax ni.
War nañoo ñaanal sëñ bi ñu it.
War nañoo ñaanal sëñ bi nu it.
Sant gi ñuy sant.
Cant gi mu nuy sant.
Giñ koy sant ñun.
Gi ñu koy sant nun.
Moo ko ëpp.
Moo ko ëpp fop.
Ndax dimbali nañu.
Ndax dimbali nañu.
Ndax lii kat.
Ndax lii kat.
Ku ca ne.
Ku ca ne.
Ànd ca ak yow.
Ànd ca ak yow.
Won la yoon wi.
Won la yoon wi.
Nga ànd ca ak moom.
Nga ànd ca ak moom.
Nga gis ca njariñ.
Nga gis ca njariñ.
War nga koo sant.
War nga koo sant.
Kon sëñ Cheikh wax na ni.
Kon sëñ Cheikh wax na ni.
Ñoom Ñu ngi koy sant.
Ñoom dey. Ñu ngi koy sant.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Fas yéene taxawit nag.
Fas yéene taxawit nag.
Ci wetam.
Ci wetam.
Ndigalam rek.
Ndigalam rek.
La ñuy diglu.
Moom la ñuy diglu.
Guddi.
Guddi.
Ak bëccëg.
Ak bëccëg.
Kon wax na ne.
Kon wax na ni.
Liggéey ba ñu bàyyi ko.
Liggéey benn bàyyi ca Touba.
Nekkoon ci ndigal lii.
Nekkoon ci ndigal lii.
Mooy yitte ji fi.
Mooy yitte ji fii mu ne.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Soo bàyyi ko fii.
Soo bàyyi ko fii.
Foo dem.
Foo dem.
Na nga diglu ndigal.
Na nga diglu ndigal.
Ndax kori gi.
Ndax kori gi.
Daa taqaloog ajjuma.
Dafa taqaloo ajjuma ji.
Waaye fas nañ yéene.
Waaye fas nañu yéene.
Ñi julli ji.
Ñi julli ji.
Te nekkoon fa.
Te nekkoon fi.
Saa suñu tàmbali si.
Saa suñu. Amiin. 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 Nan raayoo.
Borom Njaareem kenn la te kenn du moom. Mu mel ni ba weeru teroo lan ni nan waajal juróomi àjjuma yi. Kon ku ñeme li olof di wax naan ku ñeme dañ laa déy, loolu moo ko dal. Ñu ngi ñaan ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom dëgëral ko, yàggal taxawaayam. Moom sëñ Amdi Khady Fall ibnu Cheikh Chérif Assane ibnu maam Cheikh Sidi Ibrahima Fall. Wa asqina maa min maay kawsari man ixtartuhu min jamil xalqi yàllaahu. Yaa rabbana xabli baaxi kawsari anna ayati wa ujuri kasari rajaw naa ila naar faale jannaati kawsara sërifun karimun inna Tuuba wa lonkaan sunu kër. Ñu ngi ñaan ci dooley maam Cheikh Fall lii sunu borom ful ko muy ay xéewalu yaatu. Lu mën ren rek Fall yaaram Baye Moussa Fall xëri na mën lu ko ëpp déwén ci dooley Cheikh Chérif Assane. Sëñ Fall loo ko ne woon toggal ndogu yi mu jële ko ca baayam. Dama ni wàcc ma daan laa la wóoru ku daan da ngay féete kaw. Ku ne xam na ni maa la man kenn du ko wax, ku ne xam na kala man nangu lu nangu. Dama ni baleen tëkkale bu ñuy tëkkale ñaar am na ko man. Baye Moussa Fall xëri sa maama man seeni maam, sa baay raw seeni baay bokk diggu tool tuxu tayam dagga nga leen néegu yaay maa la man kenn du ko wax. Ku ne xam na kala man dangu lu nangu. Dama ni barke Sëñ Tuubaa Mbàkke laa légal nii maa la ni lamp yaa Assane Sylla xaal leen ba mu bari doole fu ngeen jaar yoon la, c'est le Kawsara, c'est le Paaleen Kawsara waa Njaan point wasalaam.
Maa ne ko suñ cameraman bu ñaaw bi.
Yéen waa Paaleen. Am nan Moustapha. Am nan Moustapha. Sëriñ bi nee na. Sëriñ bi nee na. Sëriñ bi nee na. Sëriñ bi nee na. Baay Faal dëgg. Baay Faal dëgg. Sama jëm gën a sama bopp. Yéen waa Paaleen. Yéen waa Paaleen.
Ku ñuy yeb rek Borom baayam. Barke Maam Modou Moustapha. Ku ñuy yeb xamuñu mbaa xamul waajur.
Moustapha.